Nuyoo beeg siyaare moom dañ koy tàmbalee ci sunu yaakaar ñun ñëpp di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom gën ko fee yàggal, dolli ko wér ak kàttan, ba lii nga xam ne ñu ngi koy bëgg a liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kaw njort te ñu ànd koog moom. Moom lii rek moo ko saf, moom liggéeyal Serigne Touba rek moo ko saf. Kon xam naa fa mu nekk bëgg na ci lii. Di siyaare sëñ Moutalla mi nga xam ne moo fi toogal njabootu Ndoyeen gépp, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, ñu dem ba mu ñëw di ubbi barab bi ak yeneen i barab. Di nuyu professeur Ndao, wax na ko léegi, sama promotionnel bu ñu xamante léegi ëpp na 30 at. Ñoo daan ànd di dem di siyaare ji bu ñu amoon weekend, ñoo daan ànd di dem di siyaare ji boobu sëñ Saliou fi nekk, maa ak moom ak Moustapha Souran. Kon xamee bi yàgg na, waaye bi ma ñëw ci barab bi nag xaw moo ne fii ay maamam fi dëkk. Bis la ñuy waxtaan rek ba mu tudd ma barab, ma ne ko ñëw naa fa. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax bi ma fi ñëwee, ñëwaat fi, ñëwaat fi tey jii. Yàlla nañ fi ñëwaat ay ñëw yoon yu bëri di topp projet bi, di ko ànd ak Mohamed mii nga xam ne loolu it bokk na ci li muy liggéey. Maanaam bu ko defaree plan moo koy saytu, bu ñu doon def fondation mooy taxaw, bu ñu yëkkati mooy taxaw, ba keroog muy jeex mooy taxaw di ko suivre. Lépp lu ci war a doon rëq-rëq mu dindi ko bala ñu caa yegg. Kon loolu moom processus bi yëpp lay topp. Di nuyu monsieur le maire, di rafetlu moom jëf ji mu fi def. Li mu wax moom kenn mënu cee teg baat, xanaa ñaanal ko rek suñu borom yeggale yéenam. Waaw, di nuyu ñi fi nekk ñëpp nag, di leen siyaare, di sant Yàlla ci bis bi, parce que bis bu day dugg ci histoire Ndoyeen moom. Seen bis bi day dugg ci histoire Ndoyeen. Keroog bu fi Sëñ Tuubaa di teg jëm bii, bis bi la doon waajal. Kon alhamdulilah rek la ñuy wax, ñi ko fekkee ñëpp sant ci Yàlla bu baax, ca ñaan nag suñu borom mottali suñu yéene ñun ñëpp ba liñ ci bëgg ñu def ko. Soññ bi nag laay mujjee mooy ndax barab bii bi fi sëñ bi jullee moom jox na leen ko muy seen cër, waaye murid yëpp ko moom. Sëñ Tuubaa fu mu teg di yëm rek patrimoine murid yi lay doon. Nga xam ne li may wax kon ci murid yi la jëm ak ci jullit yëpp sax. Nañu def suñu kem kattan ba mu yegg. Waaw, ba mu yegg. Dégg naa jot nañ ko fee kii lu yàgg projet, waaye moom lu jot mu def mu tàmbale ko. Te bu ko tàmbalee it ñun yéene la ñoom ak jëf, waaye moo koy yeggale. Waaw, kon kuréelu Xidmatul Xadim gi nga xam moo tax ma ñëw fi, nga xam ne mooy kuréel gi nga xam ne mooy saytu barab yi nga xam ne sëñ bi jaar na fa, te jot ci ndigalu ci sëñ Muntaxa mii ne fuñ ko gis ñu wormaal ko. Kuréel googu laay njëkk a tàmbalee, ñu taxaw ci ñoom. Waaw, bu ko defee àdduna bépp nag ñu ngi leen ko yëgal. Waaw, Ndoyeen Koosi la nekk, waaye fii wutewul ak Touba. Waaw, sëñ Touba fu mu teg tànkam rek ëllëg dana bokk ci Touba, ndax lay doxal Touba mooy dox fii. Waaw, kon ñu xam ne fii ci dëkkub sëñ bi la bokk. War ma ji ci mag ak war ma ji ci war a am ak lépp ñu bàyyi ko xel. Waaye liñ ci war a taxawee ci wàllu pas-pas ak addiya ak xam-xam ak lépp ñu def ko. Ñu ko defee yaakaar naa sëñ bi ko yeggale, Yàlla na ko yeggale ak jàmm. Waaye ñu ngi ci woo taalibe yëpp, di ci woo murid yëpp. Yéen waa Ndoyeen moom waxaalu ma leen, yéen a jiitu ci kii bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.